Silica.
Gio Galsen.
Raspo
Fi ñëpp dee di dox ndax jàmm daf fi néew. Bul daf ba weere fii bés boo feeñlee bi déew. Ku ne di fer di sal di jaay moo gën a nekk. Ñi gën a xiif ñooy fay gouvernement bi feesal seeni dëkk. Politique sañ yi politique di xollu bénéfique mënoon na magnifique ci ñun tamit ñoo tax ñu nekk njiit. Li fees ci suñuy bopp yóbbu suñuy xel xalaat ba xoli wow moo des si ñun sa ngéem suñu bët di tooy. Xaar nañu Yàlla boobu ba tey gisuñ ñu changé fii. Ñi njëkk a yeewu dóori waar a gën a tardé fii. Fii leen dëgge baatu dëgg baatu fen ci kaw ronga ñu bàddoo la di wala ngaan di gën di law. Naa fekk yaa ngi yokku faqir yi di gën di bëri. Lekk suñ xaalis duñ kaas ñooy raxas pot yi. Analphabète toog si bureau yi di gën di monter grade. Fii lépp philosophique ku ko lijjanti rek soo ko raat. Innocent nga tëj fi ñu deful tus rek a fees ra bës këpp ngeen kees gi bës gaal seen jaxasoo tilim comme ba bës. Suufel sa bopp boo nekkee ci kaw suuf ak loo kawee si kaw suuf bul fàtte suufee mujjee sa kaw. Xaar nañu Yàlla boobu ba tey gisuñ ñu changé fii. Ñi njëkk a yeewu dóori waar a gën a tardé fii. Analphabète toog si bureau yi di gën di monter grade. Fii lépp philosophique ku ko lijjanti rek soo ko raat. Pour ñun géggee à péage mooy yoon bi gën a tàlli. Borom kër yu ñàkk espoir dëkk ci saalit. Xaar nañ ba xonet xos lu xaar dinañ xoolatun xaalis. Ñàkk daf ñu xarit nelaw yeewu xëy ci fomp xaamit. Daal seen a dëgër ñi gën a nooy bopp nekk victime. Liggéey bi gën a dox mooy bañ sa mbokk di ko mystique. Dem nañ ba benn jikko loo mooy xiif bi jikko mistin. Gaal seen la sénégalais chargel bombe sénégalais missile. Fii Sénégal la boo amulee bokkuloo. Fii dañ lay tooñ ba pare naan la bul xuloo. Ñi lay liggéey ñoo lay xas naan la am sans boulot. Ay xale yu ndaw ñooy rêvé màgg nekk ngandim zigaloo. Nekkuñu nawle man ak yow booy duñu sëy. Kenn duma yàpp dama bokk ci yax bu rëy. Daf ñu jàpp jaam te moom rek moo fi indi ay. Réew mi yàgg naa tàkk te mësul tax jëkkëru Marème Faye. Boo yuxuwul pour pouvoir amoo fi baat. Boo pauvre yaa jekk ci soof jekk ci saaj. Ñi la gën a jege ngay feebar duñu la faaj. Nga xëy daayaf ñoo jiitu jàpp sa jaak ñëw dékku sa jaal. Liggéey bi gën a dox mooy bañ sa mbokk di ko mystique. Ñi lay liggéey ñoo lay xas naan la am sans boulot. Ñi la gën a jege ngay feebar duñu la faaj. Nga xëy daayaf ñoo jiitu jàpp sa jaak ñëw dékku sa jaal. Jio